Xaraja génn na Sayxul Xadiim Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, yàlla na ko Yàlla gërëm, min daarihi Mbàkke Baari, ca këram nga Mbàkke Baari, ila Saint-Louis, mu jëm Ndar, maram njëkkee bi jéewali ca jéewal, wa Kokki ak Kokki, wa Luga ak Luga, suma daxala xitaar toog mu dugg train bi ilaa Ndar, mu jëm Ndar, waa xaama mu sax fa fiihaa sa Ndar ayaaman ay fan, waxum ñoom tubaab bi yansuruuna dañuy xool fi amrihi sa mbiri sëriñ ba. A'uuzu billahi mina saytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa tabi'in wa khayra hadimi. A'uuzu billahi mina saytaani wa kulli abidin mina nasrani wa kulli hasidin mina jirani wa kulli abidin mina asmani wa kulli jairin mina almani anil huda wa almun nasrani. Yéen gaa yi, maa ngi dellu sant Yàlla te musu lépp la xaraam du Yàlla. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naa sant rabbul arsi, julli ci amin, te musu ne xaw suñu biir xarnu ngir fàtte Seex Bamba ak Maam Cerno. Góor ak jigéen ñépp nga dem Ndakaaru, ànd ak ñu bon ña, fàtte Tuuba ak Daaru, diwti xaalis ak borom yi métier, fàtte borom diine te fàtte gàcce. Ku ci deful jàng, liggéey ak julli mu di sa métier, bis ba duñu la jàlle. Seex Bamba noona jamonoy baleesa lu juddu ginnaawam di roy Iblisa. Muy góor muy jigéen war nañuy tuubi ci suñu borom te naan ko tuubi ruubi, ngir ku ci tuubul abada ba faatu, bu texe duñ karambu te dootul yaatu. Tuub ci ilallahi wa rasuli, ma réccu naa lépp bala ñu ma suuli. Moo tax ma jug di waarey denke ngir xarnu bi xewal yi mën naa sanke. Samay tuha wasilatun niswaani wa kullu gaafilin mina subaani. Xam naa du tax sax ndaw ñu bon ñu waaru, waaye du tee may waaru ngir ak naaru. Kon nag danaa wax ba samay xibaar siiw, bay xam ne bëgg naa lu baax lu baax ni aw xaj bu mut kenn mënu koo tere mbow. Ku tabis toolu borom moom mu laal la mbow mbow. Ku ruñ ci lislaamu Sëriñ Tuuba ji wala nga bañ Alaaji mbaa jumaa ji, ndem góor la wala jigéen la, maa lay xiir mat la mbow la ba ca Fuuta Tooro. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, fils de Cheikh Mouhamad Bassirou Mbàkke, en 1895 à 1966, ibnu Xaadim Rasul. Sëriñ Muntaxa Mbàkke est devenu le troisième de petit-fils de Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke, parce de poursuivre l'œuvre du fondateur de Mouridiya. Il disait à Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, rempli à Dieu dans la nuit du mardi 9 janvier 2018. Serigne Mountakha Bassirou Mbacké est né 1933 à Darou Kër, près de Éducateur Serigne Mountakha Mbacké a ouvert la Daara des Aumôniers de Sokhna Diarra Bousso, mère de Serigne Touba. À Porokhane, Serigne Mountakha Mbacké a été homme de confiance de Serigne Saliou Mbacké et de Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, l'ultime nouveau khalife général des Mourides. A lui placé son magistère sous le signe de l'éducation et de la connaissance qui cachait obsessionnel Saint-Louis de son projet de création d'une université islamique.